Kon gannaaw bu ñu santee Yàlla, fas yéene ñëwaat ci animal bi nga xamante bi booy xool sunu boroom dafa def mu dëkk ak ñun, ñu koy wooyee ginaar. Yàlla dogal moom nit ñi lay dëkkal, waaye mënta yàgg ci ab àll. Saa bu ci nekkee rek day daal di dee. Kon ci nit ñi la Yàlla def mu war a dëkk ak ñoom. Waaye dëkk goo mu dëkk ak doomu aadama yi nag dafa bokk ci rab yi nga xamante bi rab wu bàyyi xel waxtu la. Moom ginaar moom rab la wu bàyyi xel waxtu, nga xam ne waxtu moom daf koy utiliser la ci nekk rek, lu ci nekk rek saa bu jotee rek la ci lam ci war a def da ko cee def. Muy ginaar muy lu doy waar ci dundinam, bari lool lu mu nuróole ak doomu aadama. Moo tax xam naa ne sunu boroom def mu jaxasoog ñun. Boo xoolee ginaar balaa dugg ci néegam muy ngunu day yërndu xool ba noppi door a dugg. Ko kon ma ngay bàyyi xel ba mu fa gëjee am na leneen lu ko fa mën a wuutu. Moo tax mu ne kon te maa xoolaat ba pare soog a dugg. Moom am na fulla ju toll ni saa bu timis jotee mu dem tëdd ci néegam, ndax moom bokkul ci li nga xamante bi day gis guddi. Ginaar du gis guddi. Moo tax bu timis jotee rek bu amul fu mu tëdd da nga gis mu am côté boo xam ne dafay dem toog fa, soit mu yéeg yéeg bu gàtt nekk fa bu bët set, wala mu dugg ci foo xamante bi dana mën a làqu. Moom loolu mooy programme am. Ba tey ginaar daa bokk ci rab yi gedd, daa bokk ci rab yi nga xam ne day gedd. Maanaam bu nenee ba tàmbalee boof, soo ko doxee ginnaaw boo laalee nenam yooyu bu ñëwee da koy beddi. Kon ginaar kon am na lu mu xam, doonte fekkul ba nga koy laal, waaye sa loxo benn bu mu ca laal rek tegaat ko ca, su ñëwee dana koy génne ci nenam yooyu. Loolu nag kiraama la, ndax lu yéeme la. Waaw, bi nga laal moom da koy daal di bedd ci biir nenam yooyu. Loolu ginaar Yàlla may na ko loolu. Moom nag day nen, rab la woo xamante bi day nen. Ay nenam tamit ni muy toll dina tàmbalee ci 19 wala 15 wala 13 wala 14 wala 16 wala 18 wala 20, waaye néew na mu def 21. Lu néew la. 20 yi tamit néew na lool. Kon gis nga ko ay nenam foofu lay tàmbalee, foofu lay yem. Waaw, lu néew la ci ginaar tamit mu gudd fan. Ginaar ak ay fanam moom bariwut, maanaam ay atam bariwut laa bëgg a wax. Du loo xamante bi dafay gudd fan, bokk ci rab yi àll yi nga xam ne moom day gudd fan. Ginaar nag saa boo déggee muy jàng sab rek xamal na majeur na. Waaw, ginaar saa boo déggee muy jàng sab, ndax du xëy xëy sab. Waaw, ñi xam ginaar dëgg xam nañ fi muy toll rek tàmbalee sab. Bu amee at itam yaa ngi koy, bu amee am at yaa ngi koy xamee ca tànk ba. Tànk ba saa boo gisee baaroom bu génn ca kaw tànk ba rek, loolee mooy màndargaal ne ginaar kat am na mu at. Kon ñoom dañuy am foo xamante ni seen at ya du borom ginaar gi nga koy laaj, waaye dafay bokk ca ginaar gi. Saa bu amee am at rek day mel ne da ngay gis tànk yi dafay am benn lu mel ni benn baaroom bu ci génn. Loolu saa boo gisee ci ginaar rek mooy màndargaal ne am atangoog. Waaw, bu doon tey jii ci rabi àll yeneen tamit da ngay gis ne fa ca nekk rek fa ko sunu borom def ne mooy wane ne am at foofu lay nekk. Kon ginaar ay atam ca tànk yi lay nekk. Bi ci topp mooy ginaar gi nga xamante moom la ñuy woowee tëng. Saa boo ko déggee mu tàmbalee jenj nag moo lay wane na la maanaam mi ngi ci wàccaayu nen. Tëng boobu nag mag ñi dafa fekk dafa bokkan ci seen programme buñ daan faju, moom lañ daan xemmeme rendi. Fii nag boo gisee lu ci baree bari xàmmewuñ ko, ñoom jàpp na ne ginaar ginaar dëgg la, amut bu ci bariwul njariñ. Waaye nag mag ñi nag buñ daan faju ci xeetu dog-dog wala tooy affaire yooyu, yaram boo xamante bi gàllankoor da cee bari, lañ daan gën a bàyyi xel tëngub ginaar. Nga xam ne yii dañ koy booleeg areen, yii dañ koy booleeg yenn ci ay garab, Togge ko ginaar gi jëfandikoo ko. Kon ginaar njariñam bari na, ndax bari na vitamine yoo xamante bi mi ngi ci biir ginaar, bari na lu muy def ci yaram, te dina tax nit ki tamit faju ci yaramam, te xam ne ginaar moo koy def. Ba tey ginaar bokk na ci animal yi nga xamante bi waxtu julli bu nekk da nga dégg mu sab. Boroom xam-xam yi sax neen saa boo déggee ginaar sab rek malaayika la gis. Kon bokk na ci ginaar fajar. Loolu képp ku yor ginaar rek xam nga ko, da nga dégg ñuy daal di àddu. Waaw, boo déggee tàkkusaan jot da nga dégg ñu àddu, bu tisbaar jotee di nga dégg ñu àddu. Waaw, yooyu ay àddu la ci bàyyi xel ne waxtu yi nga xamante bi julli jot na, ginaar daf koy feeñal bu baax a baax a baax. Waaw, bokkaat na ci yi nga xamante bi maanaam ginaar daf koy def muy jéebaane dara. Am na genn sab goo xamante bi boo ko déggee rek ginaar gi am na lu muy déclaré, ataa nag yow mi nekk ci kër nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Lu mel ni buñ gisante ji lu leen di luy alak jëm ci ñoom wala luy yàq borom kër, yàqal borom kër gi, da nga dégg baatam. Boo gisee mag ñi bu njëkkan buñ daan yar dañuy fexe ba xàmmee baat yooyu, baat bu ci nekk bu jógee màndargaay baat boobu lan mooy sab bi, mag ñi dañ daan bàyyi xel loolu. Waaye fii jamono toll nag ñoom jàpp nañ ne sab moom sab la rek, waaye lu ci nekk rek am na déclaration bu muy daal di wane. Ginaar nag moom day boof, waaye bu jigéen bi mooy boof. Da nga gis rab yoo xamante bi bu góor ba ak bu jigéen bi dañuy amati boof ga, waaye bii nag muy ginaar gi bu jigéen bi rek mooy toog ci nen ya. Ay nenam tam ma ngi cay toog lu mat 21 fan soo ko tos kon ci lay tojee ay cuujam. Kon booy xool 21 fan ci lay àgg daal di fas yéene daal toj ay cuujam. Nga gis ne tamit ci biir boofaay bi, maanaam bu nekkee ci biir boof bi, saa bu bëggee dem wanag li ñuy wax waq, loolu olof tuddee waq, maanaam du cabinet ci nen yi mukk. Yenn saa yi da ngay gis ginaar gu jigéen nekk ci nen, nekk ci nen, nekk ci nen ba yàgg mu jékki-jékki jóg départ daw ba sori wàcc foofa, maanaam li nekkan ci biiram waq ko foofu, foraat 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 ba am dara ci biir bi, demaat toogaat ca nen ya. Lu waral muy def loolu, loolee bu ko defee ca nen ya rek, nen ya day daal di primé, day daal di yàqu. Moo tax kon ñoom suñu borom am na lu mu leen xamal. Moom ginaar nag nen yépp nag du ko toskon, te it duñ toskandoo, maanaam yépp nag duñ tojandoo benn saa, dinañ am ay wuute. Ginaar nag day am lu ñuy wax ndool, day am lu ñuy tuddee ndool. Ndool nag mooy li nga xamante ni ñoo génn ci neen ya yépp màgg, waaye bee moom fa mu toll rek lay toll, du màgg. Mooy comme ni nga ko xamee fii ci am na nit ñoo xamante ni da nga leen di gis xam ne mag lan, waaye duñ doon xale. Waaye ñi xam nit da ngay gis nit ñoo xam ne ñoom lañ leen tuddee nit, maanaam mag mu màggut. Waaw kay, ginaar day am loolu, day am ndool. Ci biir nenam yooyu tamit am na ci nen boo xamante bi ndox rek lay doon, waaye du am doom. Loolu lépp it di miracle. Waaye yooyu yëpp bu ci nekkit am na njëriñ, bu ci nekkit am na mag ñi lees daan def. Moom ginaar nag bokk ci balaa buy boof, du tàmbalee ci bëccëg gi boof, maanaam guddi lay tàmbalee toog ci nen ya. Bis bi muy tàmbalee mu demee bu buural ay nenam, guddi lay njëkk a tàmbalee boof. Buy nen tamit ginaar du nen guddi, buy tàmbalee nen gannaaw fajar gi lay njëkk a nen ak ci bëccëg bi. Moom lañ ëpp ci lu ñuy gis lu ginaar di nen. Buy boof tam ma ngay tàmbalee ca boofaay ba guddi, gis nga ko noonu lay demee. Waaw, buy toog ci nen ya guddi la koy tàmbalee boof. Bu jàppee 21 jours ca ngay gisee ne mu commencé toskon. Moom tamit bu àggee ci toskon ba ànd ak cuujam yooyu, maanaam di leen jàngal nu di fore, ginaar daf koy def. Ginaar day ànd ak njabootam di leen jàngal nes di fore, nga xam ne bu àggee ci gerte da koy tas yëlëb ko, kenn ku nekk jël sa wàll. Waaye dana dema dem dem ba jenn saa da leen di feral. Kon ginaar day feral.
Day feral man dem ba jamono joo xamante bi da ngay gis ne da leen di cof ngir bedd leen ngir ñu jiimali ci seen bopp. Waaw, uti ji situation maanaam mën a lijjanti seen bopp. Ginaar da koy def, day duma ak njabootam ngir lan? Ngir ñu mën a utiliser seen bopp. Kon loolu bokk na ci programme li nga xam ne mooy ginaar. Su ko defee ginaar, maa ngi daan jël nenu ginaar, ut li nga xam ne mooy ban, kolkol ko ci, suul ko ci ab dóom, bu ñoree ñu lekk ko. Loolee baax na ci ki am jafe-jafe yax, yax yuy metti, ki am yaram boo xamante bi dafay nagam, ki am yaram wuy tàng. Loolee bari na, xam naa ne ñoo xamante ni xam nañ ko, xam naa lu mel ni sëñ bi dina xam lii may wax. Jël nenu ginaar dem ci ban, xëyew ko, tooyal ko, kolkol ko ba ban bi mel ne lu ko tabax ci ban bi, daa koy suul ci li nga xamante ne bi mooy ab dóom, ba mu yàgg tuuti nga xam ne daa di ñor. Bu dóom ba woowee rek, bu kii ba woowee rek, ban ba bu woowee rek, da ngay xam ne ñor na. Waaw, su ko defee nag loolee bokk na ci li nga xam ne day faj doomu aadama ci wàllu yax, ci yu baree bare bari mag ñi daanañ ko def, nit ki mën koo fajoo ci yu baree bari bari ci nen boobu. Waaye terewu tamit noonu nen bi baaxee ci faj, waaye noonu la baree li nga xamante ni moom mooy cholestérol. Kon ba tax na kon ku koy def na nga ko defe xel. Du loo xamante bi jamono ju nekk rek nit ki war nay jëfandikoo nen, ndax nen bu bari tamit bari na gàllankoor bu muy def ci doomu aadama. Moo tax la ci gën mooy faju gi baax na ci, waaye jëltalu yam itam baax na ci. Te nen nag bari na lu muy def ci nit. Nen moom bari na lool lu muy def ci nit, rawatina nag nit ki nga xamante bi problème mu baat, dafa am jafe-jafe baat, bëtee nen di ko naan baax na ci, Yàlla bu mu ko boolee lem nag, loolu ci am solo la. Ki nga xam ne dafay amee enzyme bu bari tamit, wala ki nga xamante bi dafay amee estomac wala ulcère, nen boobu baax na ci lool. Daanaka boo ci amal ñetti nen doo ko jeexal mukk te ulcère bu wérut. Ni nga koy defee nag mooy da ngay bët nen bi, daal di sotti ko ci ab kaas, ut sunguf nem-nepp lu toll ci kuddu gu ndaw, sotti ko ci, bëti ko ba mu jaxasoo, suba teel nga naan ko. Loolee doo ko def ñetti nen te gisoo ne estomac bi dañ na. Te loolu nenu ginaar laa ko lañ ci xam. Waaw. Bi ci topp mooy kii sawlal, moo xam mag la wala xale, fi ginaar gi doon boofee, waaye nag laata muy toj nag cuur yi, bu fekkee ne ginaar gi day boof, yenn saa yi da ngay gis day génn nen yi dem uti ji lum lekk. Bu demee uti ji lum lekk rek, da ngay fexe ba comp ci suuf si nekk fi nen yi nekk. Suuf soosu nag boo ko defee ci am ndox, ki nga xam ne dafay faral di sawlal, moo xam mag la wala xale, bu ci naanee ñetti góox raxas ci awra wi rek, da ngay gis ne loolu da daal di saafaru, ndax ginaar du saw. Loolu bokk na ci secret yooyu. Kon loolu bari na ñoo xamante bi jafe-jafe boobu fu nekk ña ngi fay dem, te loolu daf koy saafara. Moo ñëwaat ci yuuru ginaar gu jigéen. Bari waa na koo xam da ngay dégg ne day sëy waaye du yëg bànneexu sëy. Yuuru ginaar gi itam baax na ci, ndax ki nga xamante bi dafa am jafe-jafe boobu, bu ko boolee ak lem bati ko, bu ko defee ci kanamam, diw ko ci kanamam, donte benn yoon la, Yàlla mën naa soppi programme boobu. Te loolu yaakaar naa ne am na solo. Bu ko defee nag, bu ñëwee ci ba tey nenu ginaar bi ba tey, ñi bëgg yaram wu rafet lool wala yaram bu leer naññ, nenu ginaar boobu da koy def ba tey. Loolee suñ mbokku jigéen ñi xëy na du ñàkk ñu bëgg ko. Waaye suñ jëlee lu man ñetti nen ci ginaar, ñetti nenu ginaar, ñu toj ko, waaye zone d'œuf ba rek lañuy jël nag, def ci ñetti kuddu lem, def ci ñetti kuddu karité, def ci li nga xam ne moom la ñuy wax huile zaytun, bëti ko bati ko bati ko bati ko bati ko ba mu jaxasoo. Su ko defee moom dañ koy denc rek. Xam naa nag dana xaw a naqaree diwoo ndax daa xaw a am ngat, waaye nag la nga ca bëgg moom da nga ko am. Waaye bu boobaa tam guddi les koy diwoo. Bu ko defee nag, boo xëyee ndox mu tàng ngay raxasee yaram bi. Kookee day defar yaram, bu doon yar bi der bi da koy defar, waaye day rafetal yaram, waaye da koy leeral. Yaakaar naa ne diw la goo xam ne bu ci tubaab yi jotoon ba fexe ba du am ngat ba liggéey ko, ndax fi mu doon boo xoolee ni ku ñuul xam-xam baa ngi fi, waaye jafe-jafe bi ñu am mooy consommation lañ am, problème boobu lañ am. Waaye diw la boo xamante bi bu fekkee ne matale woon na ci nit ñi mën koo defar, way ci yam ci, da ngay gis nit koo xamante bi bu la waxee ay atam mën nga ko weddi, te loolu lépp mi ngi ci animaux yi.
Kon xam naa incha Allah ñu fas yéene sóobu ci li nga xamante bi moom la ñuy wax clémentine. Clémentine ak mandarine du benn, bari nañ lool lu ñu bokkule waaye du benn. Clémentine daa bokk ci li ñuy tuddee agrume. Xam naa ne ci kanam dinañ leeral lan mooy agrume. Mandarine mooy gën a rëy. Mandarine moom mooy gën a rëy, mooy gën a rëy clémentine. Kon xam nga kon am nañ wuute déjà. Mandarine moo gën a rëy te daa am ay xoox. Boo ko xollee ci biir moom mandarine, da ngay gis ne day am ay xoox ci doom bi nekk ci biir ñam bi. Ñoom ñaar xaw tuuti nag bu ci nekk mën a remplacer moroomam ci ay vitamine. Mandarine nag moom tam lu baax la, waaye comme thème bi ni ma ko waxee rek, ñu tàmbalee ci clémentine ndax moom lañ bëgg indi ba pare soog a indi tuuti ci mandarine, donte nuroo nañ waaye am nañ tuuti ay wuute. Li ñuy wax ak agrume mooy meññet bi nga xam te ni boo ko xoolee dañoo am caf ko bu forox, moom la tubaab di tuddee agrume. Bépp meññet boo xam ne dafa am ndox rek te am caf ko bu forox moo tax ñu koy tuddee loolu. Kon fruit la boo xamante ni bii dafa forox, waaye foroxaay bi bokkut ak foroxaay bu limon, dafa am suukar. Su ko defee nag, li nga xam ne moom lay wax clémentine, boo ko jëndee nag waroo koo ñëw rek directement rek yóbbu ko ca frigo ba, denc ko fa ca frigo ba. Loole nag gënut, loolu moom gënut. Saa boo ko jëndee ca marché ba te nga bàyyi xel boo ko jënd, nga xool ba xam fa nga ko jëndee naaj tiim na ko wala tiimu ko, ndax fruits yu bari naaj wi day yóbbu seeni ferñeent. Loolee kon koy jënd nay bàyyi xel li muy jënd, ndax bu jant bi génnee ndax da koy tiim wala tiimu ko. Kon li gën mooy fa muy nekk daal na koy ker di tiim. Yow mi ko jëndam, boo ko jëndee ba ci kër gi, jarul nga di ko dugal ci frigo ba, da nga koy bàyyi fu féex rek, foo xamante bi ngelaw li dina ko upp te mu nekk ci ker wala ci néeg foo xam dina am air buy dugg ak génn. Kon dencukaay bi looloo ci gën. Su ko defee tamit la nga cay denc bu mu weesu 6 fan, bu mu weesu 5 fan jàpp 6. Kon jënd ci lu yam loo xamante bi ci diir boobu di nga ko mën a utiliser ba mu jeex. Kon loolu bokk na ci programme bi nga xamante bi ki koy jënd na bàyyi xel loolu, ndax du jamono ju nekk rek war na faa mën a nekk, ndax ñoom dañuy am ay app yoo xamante bi bu jeex bu matee mën naa andi tuuti ay gàllankoor. Su ko defee kon ñu ñëw sóobu nag ci li nga xamante bi mooy tax kenn ku nekk war koo bàyyi xel, mooy tax tam kenn ku nekk war koo jël. Clémentine boobu lu bari vitamine la. Clémentine lu bari vitamine la. Xam naa ñu indi ci rek vitamine yi nga xamante bi moo ci gën a fës. Boo xoolee am na vitamine li nga xamante moom la ñuy wax vitamine C, am vitamine A, am vitamine E, am na calcium, am na fer, am na vitamine D ak magnésium, am vitamine B6 ak li nga xamante moom la ñuy wax fibre ak sodium. Yii yu ci fës la ci li nga xamante bi mooy clémentine. Clémentine nag boo sonnee, nit ki bu fekkee ne dafa sonn coono bu bari, di ko lekk day génne coono yaram. Su fekkee ne ngaa sonn, boo lekkee li nga xam ne mooy clémentine day wàcce coono yaram. Lu mel ni nga dugg ci oto toog ba sonn, wala nga nekk ci ab liggéey toog ba sonn, loolu nit ki daf ko war a jël ndax dafa lay dimbale ci coono. Clémentine day dëgëral soldaaru yaram. Soo ko dee jëfandikoo day dëgëral soldaaru yaram. Moom nag baax na lool ci kuy def sport. Moom clémentine, ki nga xamante bi dafay faral di def sport. Sport nag daa bari xeet. Nit ki dox di dem wala kiy daw Wala ko ci kuy nekk ci loo xamante bi daal yaram bi day ñaq, su mënan balaa doo dem mu jëfandikoo benn clémentine wala mu lekk ñaar door ca nekk. Loolee baax na lool ci ki nga xam ne dafay def sport wala muy dox. Loolu lu am solo la ci nit bu ko dee def. Lu baax la ci tam ci kii def, maanaam ki nga xamante bi Yàlla dafay dogal muy toog toogaay bu yàgg, muy jëfandikoo li nga xam ne mooy clémentine, baax na ci, waaye na ciy jël benn par bis wala ñaar gën gaa néew. Clémentine soo ko dee lekk daf lay dimbale ci yaram wuy gaaw a ras, maanaam ñi ngi ragal seen yaram di gaaw a ras, lu mel ni soxna yi ak ñennet ci nit ñi, ci góor ñi, yaram wuy gaaw a ras, clémentine di lay ci dimbale. Ki nga xamante bi bañ na gaaw a màggat rek ci misaal, moom kon war naa bàyyi xel li nga xamante moom mooy clémentine. Ki nga xamante bi tamit crampe daf ko yomb, ndax bari na ñoo xam ne buñ toogee ab diir lem seen tànk rek da ngay gis ne dañuy am jafe-jafe boobu. Kon nay bàyyi xel ndeke clémentine moom lu ci bari njëriñ la ci. Waaw, ba tey yaram wuy maanaam yaram wi nga xamante bi maanaam dafay ñaaw te bañ mu dal ko, ki ragal yaram moom ñaaw, yaram ñaaw nag dafa bari xeet, waaye clémentine boo xoolee der bi ni mu mel rek misaal la ci, boo ko dee lekk kon sa der bi noonu lay mel. Kon ki nga xamante bi dafa fonk der bi lool mën na koy jëfandikoo. Kon bokk na ci lii tax sa yaram du gaaw a ras, boo ko dee lekk doo gaaw a màggat mukk. Clémentine dalay aar ci li nga xamante bi moom la ñuy wax cancer, dala ciy aar. Waxee su nag da koy faj, waaye dañ lay wax ne boo ko dee jëfandikoo dalay aar ci li nga xam ne mooy cancer. Du yomb mu dal mu dugg la moom cancer. Ba tey ñi ngi ci clémentine, li nga xamante ni moom la ñuy woowee cholestérol bu bon boobu nga xamante bi baaxul ci doomu aadama. Clémentine kon lu ci gaaw la boo ko dee lekk. Li nga xamante mooy graisse gu bon googu nekk ci doomu aadama, clémentine baax na ci. Waaw, baax na ci. Ba tey day wàcce suukar moom clémentine. Waxee su nag day faj jabet, waaye day wàcce suukar moom clémentine. Moo tax jabetit yi kenn aaye wu leen ko, ah baa boog ku leen ko aaye daal nan lànk, nan koy jël, mën nan ko lekk. Ba tey baax na ci xol moom clémentine. Clémentine baax na ci xol, baax na ci xol lool, da koy aar. Ak ci li nga xamante bi moom la ñuy woowe grippe ak yenn xeeti virus yi. Clémentine boo ko dee jëfandikoo Yàlla mën na laa musal ci xeet boobu nga xamante moom la ñuy wax muy wàllu jafe-jafe xol ak yenn yu bon yooyu. Ak cancer bi nga xam ne day jàpp li ñuy wax colon bi. Colon nag te mooy butit bu mag boobu nekk ci biir doomu aadama, moom la tubaab di tuddee colon. Wala cancer bi nga xamante bi mooy jàpp boli gi. Kon boo ko dee jëfandikoo yii Yàlla mën na cee muccal. Ba tey clémentine boo ko dee lekk dalay aar ci jàngoro hémorroïde. Soo ko dee lekk nga am hémorroïde du yomb. Ak li ñuy tuddee varice. Varice nag mooy siddiit yooyu di newi, te muy newi ci tànk yi. Waaw, te muy jàpp tànk yi wala loxo yi, mooy siddiit yu mag yooyu di génn rek tey newi. Clémentine baax na ci li nga xamante bi mooy ki nga xam ne dafay seere. Am na ñoo xamante bi seere da leen yab lool, wala ki nga xamante bi maanaam pour mu dem wanag day jafe. Kon clémentine baax na ci, ñu bàyyi xel di ko jëfandikoo. Bàyyil xel ki koy jël mën naa mucc ci hémorroïde. Ki koy jël mën naa mucc ci hémorroïde. Waxee sut nag ne boo amee hémorroïde boo ko dee jël da koy faj, waaye ki koy jël mën naa mucc ci li nga xam ne mooy hémorroïde. Ndax programme bi tax ngay am hémorroïde boo ko dee lekk loolee du daal di daje ci yow. Kon loolu yaakaar na ne am na solo. Clémentine ba tey ñi ngi ci clémentine, li nga xamante ni moom la ñuy wooyee jàngoroy yax baax na ci soo ko dee jël. Kuy jëfandikoo clémentine mën ngaa am jàmm ci affaire yax. Ba tey baax na ci Jigéen ñi nga xamante àgg nañ ci ménopause, jigéen ñi nga xamante bi dañoo àgg ci ménopause, jafe-jafe yi ménopause àndal, clémentine dala ci dimbale. Jafe-jafe yi ménopause àndal, clémentine dala ciy dimbale yow jigéen ji. Kon di jëfandikoo clémentine ndeke kon lu baax la ci jigéen bu toll ci ménopause boo ko dee lekk. Ba tey baax na lool ci tension buy yéeg. Clémentine soo ko dee lekk baax na ci tension buy yéeg, baax tam ci kuy seere comme ni ma wax sànq. Amul moroom ci ki nga xamante bi dafa ragal seere wala ku xamante bi seere daf ko yeb. Ba tey day nettoyer li nga xamante mooy foie bi ba mu set wicc. Te foie boo xoolee dafa bokk ci lépp lu koy setal rek, bu yow nga bàyyi ko xel, ndax dafa bari lu muy def ci doomu aadama moom foie. Kon ngay jëfandikoo li nga xamante mooy clémentine, dafay nettoyer foie bi. Ba ci ki doon naan sàngara ba xëy bàyyi ko, ki doon naan alcool ba xëy bàyyi ko, muy jël clémentine, day raxas mbalit mam fa bàyyi, génn ko ci biti. Ki doon jëfandikoo sàngara ba xëy teg ko ci suuf, bu dee jëfandikoo clémentine, mbalit ma sàngara sa bàyyi ca biir ba da koy raxas ba mu set wicc. Clémentine nag lu bari lu bari lu bari bari ndox la, kon lu am solo la, lu bari vitamine la, kon lu am solo la. Kon yaakaar naa ne loolu am na solo. Su ko defee nag nees kay jëfandikoo yee moom mën naa xëy lekk ñaar wala mu lekk benn, bu ngoonee mu lekk benn. Loolu daal doy na ci sëkk. Ki nga xamante ni bu xëyee jàpp ne tey jii du toog ci këram, day yënd ay activité, bu ko neexee balaa génn kër gi mën naa lekk ñaar. Ki nga xamante tamit amu ko, mu daj ab coono bu bari ba ñibbisi, bu ñëwee tam bu ko neexee mën naa lekk ñaar. Ki nga xam ne dafay waaj a def ji sport, balaa dem bu ko neexee lekk ñaar wala mu lekk benn. Kon loolu gis nga ko. Ki nga xam ne mooy jigéen ji nga xam ne dafa toll ci ménopause, moom tam bu xëyee bu ko neexee mën naa lekk ñaar. Kon gis nga ko. Kon programme bi ñaar yi daal moo ci gën ku ko man, wala gën gaa néew na doon benn. Kon loolu moom leen indi leen ci li nga xamante bi moom la ñuy wax clémentine. Su ko defee suñu ñëwee ci moroomam ji nga xamante bi dafa nduroog moom te am ak wuute, nga xam ne moom la ñuy wax mandarine. Moom wax naa sànq ne leen mandarine boo xoolee dafa xelmati ak clémentine. Te clémentine boo xoolee ñam wi, boo xoolee mën ngaa lekk lépp saa nga yàbbi dara. Waaye nag bu dee mandarine nag dafa am ay xoox yu sew yu nekk ci biir. Ñoom ñaar nag bari na lool luñ bokkule, dañoo bari la lool luñ bokkule, bari na lool luñ mën a weccoo. Kon ñu ñëw ci mandarine tuuti rek daal di tëj waxtaan woowu, ñëw ci soog a ñëw ci ginaar. Wax naa ko sànq ndax nee naa mandarine moo gën a rëy te daa am ay xoox ci biir. Mandarine moo gën a rëy te daa am ay xoox ci biir. Mandarine nag moom tam lu baax la ci doomu aadama. Moom tam baax na ci li nga xamante mooy soj. Baax na ba tey ci coono moom, gis nga ko la muy bokkaleeg moom. Baax na tam ci xol. Mandarine baax na ci tension bi yéeg. Ba tey boo ko dee lekk day tax doo gaaw a màggat, gis nga ko li ñuy bokkale, gis nga fa mu jëm. Moom tam boo ko dee jël day tax li ngay lekk day tax mu gaaw a rees, gis nga ko. Ba tey baax lool ci graisse gu bari ci yaram, baax lool ci graisse gu bari ci yaram, waaye baax lool ci ki nga xam dafa amee stress. Te mbokk yi, stress dafa bokk ci lu bon lu muy joxe. Xam nga stress bokk na ci liy joxe cancer. Loolu nag ñu bari bàyyiwuñ ko xel, waaye stress bari na lu muy joxe, lu xeetu goitre yooyu stress bu bari ko indi. Ki nga xamante ni tamit bëgg naa nelaw, nelaw jafe ko, bu boobaa mën naa jël mandri bi jëfandikoo ko. Mandri kon day tax nelaw yomb la, ndax moom tam bàyyil xel tam lu bari vitamine la, comme ni ko clémentine bi amee moom noonu la ko amee. Seen différence bariwut, waaye mën nañoo weccante ci yu baree bari bari, waaye xam ko xàmmee ko rek am na solo, dina tax leen loo ciy jëlati nga xam noo koy jëlee.
Kon mën nañoo yamandi foofu ndax mi ngi xaw a guddi te mel na ni boroom xam-xam yi xañ na du ñàkk ñu ëpp ñu ci lu ñu xam. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.